Ñaareelu partie wu histoire Ndeye Penda, ca la ki nga xam ne mooy gorom bi daal di gontoo, waaye daal di wuti ca fa nga xam ni mooy ca sëriñ boobu. Ba mu ñëwee ba ci kër sëriñ boobu ca àll ba, ca la daal di ñëwee taxaw ci fi nga xam ni mooy ca digg bunt ba, daal di fëgg, waaye mu ni salaamaaleykum. Waaye ki nga xamante ni mooy sëriñ boobee ni ko maaleykum salaam, jàll sil. Ca noona mu daal di ñëw, daal di dugg. Ba mu ñëwee daal di dikk toog, sëñ bi daal koy laaj.
Man de sëñ bi, dama nekk sama goro, waaye muy sëy ak sama doom. Man nag mënul am doom boobu ba léegi ba mu fa nekkee. Li ma bëggoon nag lenn la, nga fexe ba dëddaleel ma ko moom ak jëkkëram, ku ci gis sa moroom mu mel ni xaj ak muus. Man daal loolu laa bëggoon nga defal ma ko, ndaxte sëy bi nag dara neexatuma ci. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne sonn naa ci lool, te damaa ñëw ci yow rikk rek ngir nga dimbali ma.
Soxna si, liggéey bii nga may defloo nii, liggéey bu ma man la, waaye liggéey la boo xamante ni tamit yombul. Na la leer na nag, bis bu ma ko defee, kenn ci ñoom ñaar, ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp, waxuma la xaj ak muus, waaye kenn dootul bëggatee jigeti sa moroom. Loolu nag li ma koy defee méttiwul, waaye nag yow ginnaaw gan nga, dinaa la ko defale ci lu yomb ngir bu ëllëgee. Waaye nag liggéey bi na nga ko defee comme ni ma la ko waxee. Li ma lay jox nii, suul ko rek te kër ga. Boo yeggee, bu soobee Yàlla, di nga gis ni ñoom ñaar dina mel ni xaj ak muus. Waaye nag li ma lay wax tamit, na nga ko respecté te na nga doon loo fonk. Boo demee defee ko comme ni ma la ko waxee. Boo yeggee rek def ko, bul ci am lenn looy xaar. Di nga gis ni ñoom ñaar dinañ changer seen jikko yi.
Sëñ bi, waa baax na, waa noonu nga ma ko waxee, noonu kay laa koy defee. Na sa xol sedd, xam naa ne lii nga ma fay sax dinaa la si dollil, waaye nag xaalis bi moom danaa la ko indil ci lu yàggul dara, ndaxte fi mu ne nii jamono dama xoj te yoruma dara ci xaalis. Waaye nag ginnaaw loolu la moom, dama bëggoon rek nga daal di may muñal ba ma dem ba ñëw. Su ma demee, bu soobee Yàlla, bu lépp sottee, dinaa ñëw indil la xaalis bi. Ma noonu ma la ko waxee daal, noonu laa bëggoon nga xamee ko noonu.
Soxna si, loolu nga wax dey bañuma ko, waaye ci sama àdduna lenn rek laa bañ, muy ku ma wor. Man daal loolu rek laa bañ. Nee nga nag yoroo xaalis, àdduna la maanaam jamono la xoj. Ah waa baax na, léegi naa la bàyyi nga dem. Loolu moom duñu boole, waaye boo demee ba jekku sama xaalis, na nga ma ko daal di indil ca ba muy teel. Loolu daal laa am ci lépp lu ma lay wax.
Da nga bëgg a defar sa taar ba muy nes nesi, waaye da nga bëgg a defar sa yaram ba am yaram lool. Moo xam da ngaa bëgg a perte poids, waaye moo xam tamit say ween daf daal di wàcc, nga bëgg ko aj ba mu kawe. Ki nga xam ni mooy Ndoye Bio daal leen di indil ay produits yu mucc ay, waaye ay produits yoo xam ni ak garab yi ñu ko defaree ñu ngi soqi ko fii ci réewum Sénégal, waaye tamit ñu mélangé ko ak ay produits yoo xam ni bis boo ko jëfandikoo, képp ku la gis dina ni gongo. Moom Ndoye Bio nee na yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni sa ay hanche dafa dal di wàcc, waaye nga daal di koy bëgg a aj ba mu kawe, moom Ndoye Bio yor na ca loo xam ni du mat bis bu delsi nga daal di gis résultat ya. Waaye Ndoye Bio nee naa la mu ngi toj réew mi, waaye mu ngi toj fi nga xam ni mooy deewaanu Mbour Géej. Ci moom Ndoye Bio nee na la yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni da nga néew kàttan ci sa néegub sëy ba madame du beeg dara dara, wala booy séq ak madame da ngay daal di yeex a gis sa bopp, am cee joxe gaaye jooni jooni lañ ko daal di tuddee, am si saase waaye sotti si saase. Moom Ndoye Bio am na produit yum cay joxe, bis boo ko jëfandikoo di nga xam ni laal nga laalaake, waaye sa guddi googu dana neex ba faaw. Moom Ndoye Bio nee na la yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni da nga am ay bëñ yoo xam ni dafa kadam, waaye bëñ ya bëri tache, dama ni la contactel Ndoye Bio, yooyu moo ci gaaw. Waaye yooyu les produits mu daal di yor nekk na ay xeetu produit yoo xam ni ñoo ngi koy soog a gis ci biir réew mi. Waaye moom Ndoye Bio a nee na la yëmuma foofu.
Yow mi nga xam ni da nga bëgg a setal sa teint, waaye moo xam teint bu mu mënti doon, teint blanche wala noir, wala da nga bëgg mu daal di weex tàll, am moom Ndoye Bio nee na la yëmuma foofu. Ab bis boo ñëwee di nga xam ni ñi nga ko daan séqal ak man du ñu benn. Nee na la yëmuma foofu. Yow mi nga xam ni maanaam da nga bëgg lu ci mel ni ay cheveux naturels wala yeneen ak yeneen xeetu produit yoo bëgg rek, moo xam prix en gros nga bëgg, moo xam tamit ku la daal di defal maanaam ci njëggu xewale lool, contacté ko ci numéro bii: 78 016 43 35, 78 016 à 43 à 35.
Après bis, waaye bis di gën di dem. Ca noona ki nga xam ni moom moo di Ndey Penda ak boroom këram bi. Boroom këram bi guddi day jot sax mu soxla ki nga xam ne mooy Ndey, waaye Ndey daal di taxaw wan ko ginnaaw, daal di koy sori lool. Waa boroom këram bi nekk foofu di jàmbat ak moom, di ko xamal ni ko: Ndey, man dey jamono ji jaaxal nga ma lool, ndax guddi day jot damay wax ak yow sax dooma lijjanti. Te lii nag boo jàppee ni tey jii dëgg-dëgg ni dama laa bañ, du loolu, waaye ki nga xam ni mooy sama yaay moom moo fi jaar, te leer na ma ni ak xalima la daal di jëfandikoo ba daal di def li muy def. Ndax man de umpale wu ne ni sama digg ak mère bi, waaye bis bu nekk li ma daan wax yaa ngi koy dégg. Ndax kat bis bu nekk moom mi nga xam ni mooy sama yaay yaa ngi dégg li muy dëkkal ci sama ay nopp, waaye di ma xamal ni ma sama diggante ak yow kat daf fee war a yem, ndax dama laa war a wàcci, ndax yow mii kat nee na maam wóoroo mën a am doom, ndax suñu diggante yàgg na lool. Waaye loolu sama yaay wax, bu ma sañoon nga bañ koo daal di déglu. Boo ko dégloo rek sama sëy ak yow fi lay yem, ndaxte suñu meer yi bari na suñu diggante yi li ci xew yépp ñoom ñoo koy waral. Kon nag dama lay xamal ni la li nga ma def nii ñaaw na lool. Waaye mu wax ba sonn moom, ginnaaw bi mu waxee ba sonn, ki nga xam ne mooy Ndey Penda lijjantiwul wax ji nga xam ne mu ngi koy wax, ndax ki nga xam ni mooy seen yaay dëddale na leen. Waaye moom mu daal di génn ci buntu néeg bi, moom boroom këram bi jaaxle lool, waaye boppam bi daal di ube, ndax bëggul kenn ku dul Ndey Penda. Ndaxte nag mu gis ni kii nga xam ni mooy soxnaam si lii musu ko def. Kon bu tey ñëwee lii daal di xew ci seen diggante, moom mu daal ni sama yaay daal duma ko ci génne, lépp mooma. Waaye nag ginnaaw li am am na ba noppi, naa ko fose mu daal di dem. Moom Ndey Penda ca gorewaay ga, waaye ca yaatuwaay ga, ci ëllëg sa ba mu jotee mu daal di dajale ki nga xam ni mooy boroom këram bi ak gorom bi ca digg ëtt ba ñu taxaw. Mu daal di leen wax: dëgg Yàlla bëgguma xàjjale diggante yaay ak doom, ndaxte nag dem naa ba nga xamante ni si li may dund si kër gi neexatul ci sama xol bii. Waaye yéen ñaar tamit li ngeen di wax di coow guddi di coow bëccëg ngir bëgg gi nga xam ni sa doom ji bëgg na ma ko, mu waral tey jii nii coow lu bari di am ci seen diggante, te man mii maa ko waral. Te bu ma sañoon yéen ñaar da ngeen di nekk ci jàmm, waaye bu ma sañoon tamit dinaa fi sëy sëy bu rafet te coow du fi am. Waaye nag ginnaaw lool am na lenn rek laa leen bëgg a xamal, mooy dama bëgg yow sama borom kër nga may ma baat ma daal di dem, ndax sama digganteeg yow neexatul, te wax dëgg Yàlla dama gis ni Yàlla suñu borom da ko daal di jeexal. Li ci des nag damay wax ni sa yaay ji dama koy ñaanal mu gudd fan waaye talak fekke, waaye tamit lépp lu ma mës a def baal naa ko ko. Li ma bëgg rek mooy nga daal di may may sama baat ma daal di dem. Yàlla baax na.
Xam nga lan laa bëgg? Nga dimbale ñu tamay ñu sunu jàmm. Yow juróo wasinoo ban fi sëy see ba léegi sa moroom yépp di jur di teg, yow mënoo fexe ba am doom. Waaye nag li ma bëgg mooy Man amul lu ma lay baal àq wala lu ma lay baalu àq. Yaag sa jëkkër ji ñoom laa yemale, waaye nag sa jëkkër ji benn la ci man te doom laa bëgg ci moom. Li ma bëgg rek mooy nga daal di jël say bagaas te daal di may abal ci bi muy gën a gaaw. Acca gaawal nga génn kër gi.
Yaay, yaay, bul waxe sama soxna nii. Yaay, waroo woon a waxoon ak moom nii. Yow yaay, yow ki nga xam ne man dama kaa bëgg, nga fexe ba dëddale ma ak moom, fexe ba yóbbu ma ci sëriñ ak moom, ñu tàqale ma ak moom. Waaye nag yaay, lu waay rend lu ci nekk di nga xam ne si sa say loxo lay nàcc. Def nga li ngay def ba pare, àddunaa ngi li sa kanam, doxal ñu dem, li ci kanam rawati bët.
Dama ni la doom nga dimbali ma laa la wax. Man ba may jur ak ba may am doom du tey nga nekk di ma wax naa ma ay maa tas sa seeg maa ko ñàkk a tas. Loolu ba Yàlla di baax yow juddoogoo doom, demal rek, àddunaa ci suñu kanam. Dégg nga, àddunaa ci suñu kanam. Dama ni la man sama njaboot ñoom lay fexe ba dara du dal seen kaw. Dégg nga ni soxna soo xam ni du doom du dara, respecté wul sab goro, nga bëgg koo fat ci kër muy lekk sa dund, togg gu baax sax mënu ko. Dama ni la yow su ma bàyyee rek nga war maa bàyyi laa la wax.
Bis yi di dem, waaye moom itam mu daal di dem takkalaat ki nga xam ne mooy doomam ji jeneen soxna.
Wax dëgg Yàlla, yow de ku silwiise nga te ku set nga, wuute nga ak lool ak ci fi doon sëy nga xamante ni sii jikko ju bon ji ci nekk rek def na ma ko, def ko sama doom ji. Waaye yow de ni ma la gisee nii, jigéenu sëykat dëgg-dëgg moom nga noonu. Waaye nag li ma lay xamal mooy doom góorgóorlu, fii moom dara lu la metti doog fi musa am.
Li ngay wax nii yépp laajuma la ko. Xam nga yow li nga fi jot a def yépp wax nañ ma ko, waaye nag di nga xam ni sa goro ba woon ak goro bii doonuñu benn. Li nga def ko daan def yépp xamal nañ ma ko avant maa ñëw, waaye nag na nga xam ni gis nga la ca moom du ci man. Ci àdduna lu waay di leble lu ci nekk na nekk loo xamante ni looy mën a fayeeku ëllëg la, fay nga mën a rafet lool. Ci ginnaaw nag ba mu daal di defee lu ni mel, amoon goro bu baax lool, waaye nag nekk di ko soofantal ak di yàq deram sa digg dëkk boobee, di ko yàq musiba mu nekk. Waaye nag tey jii moom goro boobu dem, tey nag lii la koy Yàlla suñu boroom daat koy fayee. Goro boo xam ni da koy dóor, waaye di ko wax wax ju ñaaw te mënu ci dara, ndaxte nag moom ci jëmmam moo ko rendi woon, waaye tey jii nàcc na ci loxoom. Ca noonu nag moom itam ba mu waxee moom la muy wax ak moom, xamal ko ni ko ka sa goro bu njëkk ba woon ak sa goro bii du benn. Ca la daal di doxee wan ko ginnaaw waaxu waaxu mu rëy, daal di dem wuti ca néegam. Sa soxna si moo ma jàpp di ma door door yi metti, sama yaram wépp yàq na ko. Gis nga yaay, lii lépp waxoon naa la ko. Lii nag loo leble woon la, loo xam ni tey jii nag mooy bisu bi nga xam ni moom nga ko war a daal di fay. Ndaxte nag ginnaaw bi ma amee soxna su baax lool, waaye soxna soo xam ni ñépp a ko fonkoon waaye bëggoon ko. Yow nag nga jamono jooju gis ko ak gis sa boutique yi nga yemale woon, waaye tey ñii nag Yàlla suñ borom moo lay wan boppam, waaye di àtte ci ginnaaw jëf yi ñaaw yi nga ko daan def. Li ma lay digal nag mooy àdduna moo nekk nii, lu waay rendi lu ci nekk ci sa loxo lay nàcc. Man nag awma lenn lu may wax ak soxna si, man awma lenn lu may wax ak soxna si. Moom goro bi noonu la mujjee di souffrir souffrance bu metti lool ca kër googee. Ci ginnaaw lu mu daan teg ki nga xam ne mooy Ndey Penda, waaye moom Ndey Penda daan ko muñ, waaye moom itam muñul ko woon benn yoon, lu dul di ko wax musiba mu naaru laay bi ci nekk saa su nekk.
Waaye nag bis dal di ñëw ca bés ya, daat koy faye goro boo xam ni da koy dóor di ko wëlbati, waaye di ko yàq musiba mu ci nekk, te mënul fexe ba loolu noonu daal di deñ. Ki nga xam ni nag moom moo di doomam joojee daat koy xamal ni ko: yaay, kii nag yaa ma ko takkuloo, waaye nag kii du nekk ku may fose ñu may wàññal ay soxna. Li ma la mën a xamal daal mooy te xam ko mooy sama soxna si damay wéy di des ak moom, waaye yow ci sa jëmm nga fexe noo mën a daal di juboo ak moom. Waaye ca noonu moom soxna si respecté wu ko, waaye jox ko valeur, ndax ba mu ñëwee ci dëkk ba, kàddu yi ya nga xam ne waa dëkk ba daal nañu ñëw daal koy teg ci ndoddam, xamal ko ni ko kër gi ngay sëy nekk nañ ñoo xam ne ñu soxor lañ, waaye ki nga xam ne mooy goro bi du yërëm moroom goro mukk, lu dul dalay jàppe mbaam. Waaye moom itam bu mu ñëwee mu am fulla am fayda ci boppam, ni man daal kenn du ma yab, waaye kenn du ma def loo xam ni bëgguma ko daal di dunde. Waaye ca noona moom itam amoon na benn sëriñ bu mu yàquloo woon.
Waaye moom sëñ boobu toog ba si yàgg daal ni man dey kii nga xam ne mooy soxna si fay siwuma sama bor bi ba léegi, te liggéeyaloon naa ko li ma koy liggéeyal, waaye ba léegi nii ñëwul, te boobaa léegi mu ngi waaj a toll ci 2 at. Waaye nag tey lay xam ni man ak moom la, dina xam ni man ku ma yoreel bor danga ma koy fay, te nag duma ko liggéeyal li ma koy liggéey ba mu jàpp ba pare mu dal di may bëgg a woon ginnaaw dal di dem, duma ko nangu mukk. Ca noona moom itam ci la dal di liggéeyee ki nga xam ni mooy soxna soosu. Ba mu ko liggéeyee mu dal di dof, waaye dal di commencé di taxawaalu ci mbedd mi. Doomam ji sonn lool ci moom ba mënatu ko dal di téye, noonu la ko bàyyee muy taxawaalu ci mbedd mi. Ca noona ci la nag ki nga xam ni moom mooy gorom bu njëkk ba daat koy rombee. Ba mu taxawee daan ni ko: yow billaay àddunaa ngi nii, àdduna de lépp lu waay di leble na nekk loo xam ni looy mën a fay ëllëg la. Xamoon nga ni yow li nga ma def ci àdduna, waaye tuumaal ma, waaye nag daan may wax musiba mu ne. Ci noonu ci la ko boroom këram bi daat koy laaje ki mu àndaloon, ndax moom sa diggante ba am na fa boroom kër. Mu commencé expliquer ko lépp, waaye daat koy wax li nga xam ne daan na fa dund, daan di koy xamal ni ko kii moo doonoon sama goro ba, ndax boo fàttalikoo doon naa la xamal ni la doon naa sëy ci kër, waaye goro ba ma la doon wax di la ko expliquer, goro boobu moo nekk nii. Kii de bu dofutoon tey ma daal di rus, waaye su melutoon nii Yàlla suñ boroom lii moo waral lépp lu waay di leble na nekk loo xam ne loo mën a fay ëllëg la. Ci noonu moom itam daal di koy romb daal di dem. Waaye mbokk yi, ana lan nga jàngee ci histoire Ndeye Penda bii nga xam ne indiloon naa leen ko? Lan nga ci jàngee? Def ko si li nga xam ni mooy si commentaire yi, ma daal di gis. Waaye ngeen wéy di continuer di abonné, te ngeen xam ne suñu seen bii kat léegi moom la ñu yor ci ginnaaw seen bi nga xam ne doon nañ leen wax ni dañ ko piraté woon ci ñun. Waaye ñu bëgg ngeen abonné fii, tey partager suñu vidéo, tey aimé li nga xam ne mooy vidéo yi, ndax histoire yii di ñëw ñooy dàq lool, ñooy dàq yi bu baax a baax a baax. Kon jaa ngeen jëf mbokk yi, Yàlla na ngeen am jàmm yéen ñi may seetaan ñépp.
Da nga bëgg a tukki wala da nga bëgg a dem bitim réew ci bu gaaw lool, ki nga xam ni mooy Njaay Xalima ñëw yombalal la lépp, waaye suñ borom daat koy may ci wàllum am këyit. Bu fekkee ni dangaa nekk bitim réew bëgg a ñibbisi fii ci dëkk bi, moo xam tamit dangaa bëgg a dem fa nga xam ne moom moo di ci bitim réew, ci réew mu mu mënti doon, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci lool, waaye suñ borom may ko ci lam la ciy defal du mat bis bu delsi nga daal di gis ay résultats yu daal di leer nàññi. Moom Njaay Xalima nee na yemuma foofu. Yow mi nga xam ne da nga bëgg.
Bëgg bayre, moo xam bu njaay wala mbooloo wër la ba saa suñ la séenee ni gonga. Moom Njaay Xalima, Yàlla may ko ci lool. La nopp la ciy defal du mat 24 heures nga daal di gis résultat ya. Nopp bàyyil maa Njaay Xalima, dama ni la nopp 24 heures lay diire mu daal di jàpp. Moo xam da ngay bëggante ci néegu sëy, moo xam da ngaa nekk ci néegum sëy, waaye néegu sëy ba daal di xat lool ci yow. Bu fekkee ni jigéen nga, mën na la ko neexalal ba mu neex lool, waaye nga daal di kontaan ba ku la gis daal ni gongo. Moom Njaay Xalima nee na yemuma foofu. Yow mi nga xam ni da ngay wut place, maanaam wàllum place xëcc, maanaam xëcc li nga xam ne mooy place, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci, waaye lam la ciy defal dala koy garantil. Nekk ku Yàlla may lool, waaye nekk ku Yàlla daal di baaxal ci wàllum ñaan, fajum cosaan, moo xam hémorroïde, waaye tamit dangaa nekk ci néegub sëy ba nga daal di néew kàttan, waaye tamit ba madam saa yoo leen séqee du ni gonga. Moom Njaay Xalima yor.